Assalamu alaikum, Sofora Media. Jaatunu koko babe Berending, manu jaala ko manu manjale mi unu ku jamaata ak cosaane yololi. Yodo bile yis bu kanak, manu yisi wawo mi a jamaataw. Ja tata unu du babaj gonu manje wo kone mi, buka kone fu tampaf, buka kone ngansin janjongo. Babaj kunine kanu manje, yoyo mi aminew, a jawul ja karengak, yo mi a batay, ande waru da pour mana kane mine. Wo kane jaatunu du bil babe Berending, di time yumom tu, manu yisu wonu manje mi yomi cosaane yeti, a jamaataw fang yo. Kon mi be jaw dunu dorong, manu yisu, man vidéo, vidéo, man jiju wo mi cosaane ta jamaataw fang fang. Kunu la ñu leñu, kono baj bu kane kanu manjena, kunu sanken du buko. Man ku loboli, cosaane wiye, wakane, cosaane wiye, wakane aminew, a rinja tembe wiye, foko ja noken karamba, yo tu, unu panu ngolenu, u kengi, man buko ku loboli fangam. Kon manu lobe mi dorong, ana wula ko jaay kengaw, ana je bero bi butuma boole manu ngolenu manji, aw letu ngolenu manji, mais fokil dorong, panji jam. Kon mani sanu dorong, anu manjene, o arokolo moom, o du ngarlo babe, a séeréer o, anu manje o mi Hadi Gueye. Hadi Gueye, ñëw rek nga introduce sa bopp.
Asalaamaaleykum, Sofora Media. Ba tey ñu nekkal leen si Berending. Xam ngeen ne saay buñ ne cosaan ak aada rek, ba tey mu ngi am si biir réew mi, am si yeneen dëkk yoo xam ne fonk nañ ko. Fu mu nekk nii, yéen a gis lifin cosaan ak aada bi waa lifin Berending yi nekkee. Kon toppale ñu rek.
Waaw, Tooma, tey ñu ànd ñëw Berending, nga xam ne yow séeréer nga, pël nga. Ñu ñëw rek pour ñëw feeñalu cosaanu Joolaa. Li nga xam ne loolu la Joolaa di def mooy ne lël la boo xam ne xale yu góor, ñun si Joolaa dañ ne góor suñ la dugalutee lël rek mooy matuloo góor. Yow lan nga gisee loolu tey?
Tooma, xanaa kontaan si rek. Ma ne ko xanaa kontaan si. Nit bu ñu ne cosaan ak aada rek, ñëpp a si bokk. Man séeréer laa, waaye ne séeréer ak Joolaa yëpp benn la.
Waaw, nga ne séeréer ak Joolaa yëpp benn la, waaye tey cosaanu Joolaa dinañ la ko won bu soobee Yàlla. Comme ni ma ko waxee woon rek si Joolaa rek, mooy loolu rek. Tey ñëw nañ Berending fii nii pour ñëw wane li nga xam ne mooy suñu cosaan. Ñun Joolaa yi, lii mooy suñu cosaan. Ñun Joolaa yi, góor bu juddoo te jaarul ci lii, kooku ba tey matul góor. Kon tey, comme ni ma leen ko waxee rek si Joolaa rek, nee naa leen dinañ ànd ak nit ñu bëri, laajte leen fii nii lan moo waral lii. Su ko defee nettali si làmmiñ boromam la dàqee. Bu ko defee ñoom dinañ ñu wax lan moo tax lii war a mun a am. Soo lu bëri tamit li nga xam ne ñu ngi ànd ak suñu caméraman bi rek, bi nga xam ne mooy Badji rek, moom tamit dina génnee si feem yi bëri, woon ñu lu bëri li nga xam ne moom moo nekk cosaanu Joolaa. Comme ni ngeen ko xamee rek, media bi Sofora Media la. Boo leen bëgg a xam yëfu cosaanu Joolaa rek, loolu lañ leen di génneel tey. Kon di leen jaajëfal rek, di wax ne ba ci kanam.
Banndiraaɓe fulɓe, haa jooni mi arana on, yo on anndi ko wiyaa e leydi ndi, so wiyaama aada e cosaan rek, haa jooni no e leydi, no e senge goɗɗe no e leydi Gambia haa jooni. On yii ko woni ɗumanaade ɗo ko cosaan e Joola, kono on anndi rek cosaan e Joola, moggo so wiyaama cosaan e aada rek, ɗon leñol fof no wondi e cosaan muɗum. Ɗo noon hannde ko cosaan Joolaaɓe ko woni ɗo ni komɓe ƴewtele maɓɓe worɓe. Ko on cosaan yimɓe woni ni hannde. Teddungal mooɗon, onon banndiraaɓe fulɓe. Assalamu aleykum, mbaɗin Mandinkool. Ali ye a loŋ doroŋ ka fo ñaadin ɗo. Ñiŋ ko aadoo niŋ cosaanoo. Hani saŋ a be keeriŋ. A maŋ ke comme aadoo niŋ cosaanoo a nukunta le, a maŋ nukundi, a be keeriŋ ne. Moolu le la tokolaa to doroŋ, bari doolu bi jee le meŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ a be bambandiŋ. Surtout i la cosaanoo niŋ aadoo juubee, wo le mu i la kee wuloo ti. Ali ye a je le, i be i la cosaanoo niŋ aadoo la. Niŋ i ko cosaanoo niŋ aadoo, a maŋ ke Joolaalu dammaŋ ti. Siyolu bee le benta a la. Bituŋ ŋa i nooma doroŋ a juubee i la cosaanoo niŋ a dandulaa to.
Boole leen si goro nañ ko.
Man mënuma koo xool man tamit.
Hana sirbe ina ko la ta je fan. Ja alkalo ya jam. Nasiŋol bee le bi jee. Joolaa kaŋo. Nasiŋol bee le bi jee.
Sabari, sabari.
May ñu dem si jëfin.
Sista, mu gëna funde, naate, naate. Allah. Ake.
Mbe ko bari nana.
Ok.
Ku jamaat comme mani sankeno mu dorong a joka jabale mu ko bumbom ponu jokku ngan singa ko to manku la koy manku kani mi waña wajakaw kone uru mi cosaane yenu manje yo mi cosaane tu ku jamaatak comme mani sankeno di foloy dorong a jamaataw kanja anine dorong a jaw ja duru dorong kon o anu manje anu manjene ba tey rek fu ñu nete fola fu dese dese. Nene unu ko ko dere di alkala fanka fati alkala to ku ngar la ku ñiilok tout manku neni to juk japanu jukku ni nak du juk kuni fanak tout bala mu ko boole. Nene cosaane ti ku jamaatak nene u manja ka kay senak tout le ngolen jaw bare a jamaataw dorong gàcce ngalama comme manku lebe mi dorong a jamaataw du cosaane yola a jamaataw la tamu sa a lim cosaane yola manu sen kane dorong pana jaw di cosaane yola comme manu noken le mi dere dorong panu baj kunu fan panu manjene panu ngolenu interview mu kenge manku loboli fula fati jaat.
Niñ leen ko doon waxee rek, aada cosaan ba tey mu ngi si réew mi. Yéen a gis li si kër alkaali bi lañ jógee, mooy fi ñu lii nekkoon. Léegi ñu ngi ñëw si seen bantaba bi, ñoo nekk di fecc nii. Yéen a gis suma tooma, ma ne ko yéen a gis suma tooma. Masha Allah.